Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Siteu Papa Sow, ah waaw, làmb ju neex la, làmb ju neex la tamit. Ñu ngi ciy xaar journée bu neex. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal ñoom ñaar dara bañ leen a jàll ba le 6 novembre ñu ñëw bëre si. Waaw, mais niñ koy décortiquer rek mooy làmb nit la koo xamante ne nii kenn ki dina xaw a ëpp expérience kenn ki tuuti ci làmb. Siteu tamit nekk na benn nit koo xamante ne nii tey mbooloo mi koy topp faaw mu am mag mu koy téye, parce que mbooloo day xabtal gor. Mbooloo mi koy topp, mbooloo day xabtal gor, faaw mu am mag mu koy téye. Te Papa nit la koo xamante ne nii ku ko bëgg a daan di nga daj coono yu ko daan, parce que ndaanaan la ci làmb, mun naa bëre, mun naa xeex. Te bu dee ragal ci alentour bi biir géew, munoo génnee ñett nit di ko ci gën a ñeme. Loolu Yàlla dogal na ko ci moom. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, ci ñëwin bi ñu war a ñëw. Waa di Siteu tamit mooy li ma la wax ci moom rek, xale la bu àdduna bootu ci ginnaawam, mais njàmbaaram moo ko may loolu, gëm-gëmam moo ko may loolu. Moom it nekk ci gétt, am gétt, am ay mag ñoo xamante ne ni xëy na xam nañ Papa, xam boo xam ne buñ koy indee nañ teg Siteu ci liñ ko war a teg, incha Allah.
Combat boobu ci kan la gën a nekk danger moment bi?
Combat boobu man ci Siteu laay gën a def la, fa la danger bi ëppee. Waaw, parce que Papa bëreetul lu mun a prouver ci làmb. Papa fi mu ne nii ñun axlu làmb ñu ci nekk nekkatuñ kuy xaar Papa mu yegg fi gaa yi jëm wala dara wala lii ak lii, xaaratuñ foofu Papa quoi. Papa dañuy xaar mu terminer en beauté rek. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, def na lépp ci làmb, bëre na ak ndaanaan yëpp. Wa Papa dootuñu woon lu bees suñu bët. Lu mu mën won nañu ko, won nañu xeex bu nit musta gis, won nañu bëre bu nit musta gis, won nañu forme bu ne. Mais Siteu mi nga xamante ni daa bokk ci làmb, bokk ci mbër yor coowu làmb, nekk xale, am ay ndog-ndog yu ko dal ci làmb yoo xam ne kenn mënu ko ko pardonner, mu dem jëlaat benn nit ku mel ne Papa Sow, day xaw a am danger tuuti ci moom.
Ñu diggante Ndaama ak Njool, bu ñu xeexee kan moo ci ëpp avantage?
Papa nag mun naa xeex ak catégorie bépp ci làmb. Waaw, Yàlla defal na ko la. Waaw, mais Papa mun na xeex ak ñëpp ci làmb. Waaw, ba pare ñoom ñaar bokkuñu sax kii yi ñuy xeexee, bokkuñu fonction yi ñuy xeexee. Siteu fort bi daa nekk ci loxo gauche bi. Waaw, fort bi Siteu dafa gauche ba gauche bi da ko topp ci lépp. Lépp, waaw.
Mais ñu gis Papa am benn inde bu nga xamante ne bii mbër ba ko mën a tenir rek mën nga am réussite ci ko.
Waaw, moom yor na benn.
Mën na tenir inde boobu moom.
Ah, ci yoon xam na Papa, parce que bi mu nekk booy mu ngi koy seetaan. Dip mu nekk booy mu ngi koy seetaan, loolu war na ko mën a dékku. Papa moom li nga wax rek, yor na benn double gauche boo xamante ne mu ngi ciy teg droite boo xam ne boo rëccee ci double gauche bi, droite bi dina la dal, waaw.
Siteu lu mu war a moytu ci Papa Sow?
Siteu li mu war a moytu ci Papa Sow mooy ku koy wax yaa ko mën.
Muy gëmloo ni yaa ko
Yaa mën Papa, loolu la ci war a njëkk a moytu.
À part ça li ci des.
Yëpp garaawul, war na cee mën a génn, am na gëm-gëm bi, am na sañ-sañ bi, mais bu ko kenn ne yaa ko mën rek ba mu boole ko ci boppam.
Siteu xale la, ndaw la, làmb soxla na ko, làmb bëgg na ko. Papa Sow lu mu war a sóor ci Siteu, xale bi nga xam te ne mi ngi ci yoon te làmb soxla na ko?
Papa Sow nekkatul ku ñuy wax dara ci làmb. Li muy def ci Siteu rek mooy bàyyi ko ak làmb ji, ndax ak lu mun a xew bu ñu ñëwee ni mu demee woon lay demee. Siteu dina duyaat stade bi, dina ko rempli, dina ko animé, dina ko lii. Loolu nag doo ko xëccoo ak moom, da nga ko koy bàyyee. Li nga bokk ak Siteu biir géew bi la, waaw. Waaw, biir géew bi la bokk ak Siteu, mais mënul bokk ak Siteu làmb ji.
Loolu mën na jeexee ci kaw.
Ak a mën a nekk sax.
Ko gën a séntu?
Mun na am ci ñaar ñëpp, ah. Waaw, nga mën a door sa morom mu daanu.
Looy wax ñi ko tëgg muy waa Jàmbaar?
Waaw, di leen ñaanal rek, di leen ñaanal rek, di leen wax ne tamit làmb noonu la. Ñëw nañ ci benn milieu boo xam ne ñoom am nañ maîtrise bi, ndax yàgg nañ si, xëy na ci tëgg làmb lañ bees, mais yàgg nañ ci làmb. Moo tax ñoom dañ leen di ñaanal rek ñu am réussite, parce que làmb moom ku ci ñëw nekk ci bëyër rek ñaanal la lañ mën quoi.
Boy Niang Balla Gaye 2.
Boy Niang Balla Gaye 2, làmb ndaanaan la. Waaw, làmb ndaanaan la. Combat ndaanaan.
Combat ndaanaan.
Waaw, làmb ndaanaan la, parce que xam nga mooy li ma waxoon rek laa ciy waxaat. Balla Gaye nit la koo xamante ne lu naturel ci moom, Yàlla dafa def ci moom coowu làmb. Loolu dafa naturel ci moom. Bu bëree bu bëreewul, coowu làmb dafa nekk ci moom. Waaw, Boy Niang dafa am benn kii bu nekk ci moom, mooy dafa communiquer ne bokk na ci ñi fi mën a jëlee ponkal yi, ñu dugal ko ci ñaar yim ci jot a jël mu am ci ay jafe-jafe. Waaw, léegi mu dugg ci ponkal yi, ñaari ponkal yi mu ci jot a jël mu am ci ay jafe-jafe, te daa war a gëmloo nit ñi ne moom jafe-jafe yooyu moom erreur la woon, mais moo mun ponkal yi. Te ci Balla Gaye lañ ko waroon may. Te Balla Gaye nekk na mbër moo xamante ne ni du mbër muy xalaat nga koy daan.
Balla Gaye ku ko bëgg a daan da nga koy tàggaleeg sagoom. Arbitre bi day siffler nga yen ko fitna bu mu àttanul. Boo ko mënul def loolu mënoo ko daan, mënoo ci dara.
Est-ce que Balla yow mën a teg fitna?
Mooy wax ji. Moo tax ku ko mënul yan mënoo ko daan. Balla Gaye day daw dal sa kaw fekk fa doole joo xam ne moom ci xelam xam na ne fii dara du fi baax. Wala arbitre bi siffler nga yen ko fitna boo xamante ne du tala xalaat, du tala bëre. Bu dul loolu amoo ci moom pexe. Waaw.
Boy Niang lu mu war a moytu ci Balla Gaye 2?
Boy Niang lu mu war a moytu ci Balla Gaye mooy Balla Gaye dox ñëw ci kawam. Mooy ak lu mën a xew ak lu mën a xew. Làmb jii nii Boy Niang daa war a bett Sénégal parce que fii ne nii ñii gëm ak ñii xoole ñëpp koo ne woon Boy Niang mu ne bu arbitre bi sifflé day dox déplacé wu gauche dem fii dem fii jéem a nax Balla Gaye. Bu arbitre bi sifflé ñoom ñëpp fa lañ koy xaar, daa war a agressé Balla Gaye. Arbitre bi sifflé mu agressé ko ne ko dañuy jixaat par force man ak yow.
Ndax loolu du metti?
Day metti. Bëreeg Balla Gaye rek dafa metti.
Dañuy gis Balla bu arbitre ne prix ak noo mënta mel sa kaw la jëm.
Waaw, day ñëw.
Boy Niang bëgg na mbër bi dox ci kawam.
Waaw. Boy Niang bëgg na mbër muy dox ci kawam, mais comme ni Balla Gaye di ërtalee nit ñi du loolu la Boy Niang bëgg. Boy Niang daa bëgg reculer nit dàq ko. Mu compter sa pas bi nga jiital mu juwaloog yow ci loolu noonu. Balla Gaye dàq bi mu lay dàq daf ciy xeex ci. Moo tax booy moom ci loolu la ko Boy Niang war a jiitu pour bëreeg moom.
Balla lu mu war a sóor ci Boy Niang?
Balla Gaye lu mu war a sóor ci Boy Niang mooy mu essayer ko jox li mu moom rek, parce que nit tamit moom ak lu mën a xew ba mën a xew li mu mën ci làmb da nga ko koy bàyyee rek.
Boy Niang lu mu war a sóor ci Balla Gaye?
Mooy li ma la wax rek, li mu war a sóor ci Balla Gaye mooy Boy Niang buy bëreeg Balla Gaye war naa def li mu war a def yëpp te Balla Gaye du ko jàpp. Maanaam bu dee da koy dóor war na kaa dóor ba génn te Balla Gaye du fayu, bu dee da koy song war na kaa song ba yegg ko fi mu ko bëgg a yegg te Balla Gaye du ko jàpp.
Bu ñu jàppante kan moo avantage wu?
Balla Gaye waaw.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Li ñu wane ci làmb Balla Gaye. Loolu la ñu wane ci làmb.
Yow loolu nga gis yow?
Waaw. Da ngay dem parce que làmb yomb na, c'est-à-dire àdduna noonu lay doxee. Foo dégg ku naan ñëpp a yem daa tardé bëgg moroom. Ñoom ñaar liñ bëri ci làmb rek nga mën a àtte. Ku ci nekk yan xeetu jël nga daan nit, ku ci nekk loo bëree. Balla Gaye bëree na nu ne, songu nañ ko mu daan, mboot na nit, def na demi flexion daan nit, bëtt na nit jargandaloog moom, def na lépp. Boy Niang nag boo ko xoolee xam ne tëlewul, mais kii moo gën a wane technique ci làmb. Waaw.
Combat bi ci kan la gën a danger fi mu toll, ci kan la gën a metti?
Nii mënoon na am danger ci Balla Gaye bu ñàkkoon Gris Bordeaux bi. Mais ak combat bi mu jógee daf koy delloo siwaat ci làmb lu bëree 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 bëri, mais day ëpp danger ci Boy Niang parce que dafa war a confirmer ne moom daa bokk ci ponkal yi te bi mu ci duggee ba tey daanagu ci nit. Moo tax waaw.
Am na solo. La tax ñuy tàggatoo sa diggante ak Mo Gates, fan ngeen toll?
Moo waaw, mu ngi fi, mu ngi ci jàmm, ma koy nuyu en passage, wax dëgg yàlla ngay siyaare bu baax a baax a baax, mu nekk nit ku baax, maa ngi koy ñaanal bu wér.
Mais kon ñu ngi xaar bientôt ci lu yàggul dara Mobile 2 CNG gracier ko mu jëlaat combat.
Waaw, léegi rek incha allahu rabbi, parce que ñi ngi ciy dox ak ñi ngi ci war a doxal.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.